Du dara lu dul open press bu mag boo xamante ni tey da ngeen gis tey ay doomi Grand Yoff di ko amal, muy diggante Zarko ak Papa Bari Bari. Ñoom ñaar nag yaakaar naa ne mën nañ ne ils ont longtemps cheminé ensemble, parce que xam ngeen ne ñoom ñaar ñoo nekkande woon Maroc, doon ko jaayante, doon fa hivernalu. Ñu gis woon Babacar nekkaat si seen regroupement di waajal pour benn bés. Waaye li ñuy wax rek, nee nañ ne mbooloo moom mooy doole, te yéen ñee ay doomi Grand Yoff nga xamante ne mënoo leen bëri seen biir, foog ngeen def blocus, bokku ndey bokku baay.
Waaye micro yi dina dégg.
Papa Bari Bari, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan à travers àdduna bi yëpp.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, rawatina fu ma dëkk muy Grand Yoff, zone 7 B de Grand Yoff. Maa ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp ñoo xam ne teew nañ fi, di bëggee homme de tenue yu fi nekk yëpp, ndax li yombul, ak commandant bi John, ñoo ngi koy bëggee bu baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Encore une fois, sama booy yi ñu téye, Grégoire Nour, Papi Baye, bañu ma ñu téye gars yi, mais bu ñuy dem bay téye, nañ téye ñoo xam ne ñoo def ko waa. Wallahi al azim, booy boobu noonu dafa ma manqué trop, moo yoroon sama lépp ko waa, mais yàlla na ko yàlla defaral jaamu mu génn foofu. Ñu ngi ñaan, xam nga, si ndekk ak teraanga baay ñu génnee ko foofu quoi, waaw.
Papa, loolu ñu mën a wax ci bés bi, loolu ñu mën a wax tey si waajtaay yi ngeen waajal diggante Maroc ak Sénégal, ak li ngeen di waajalee dimanche incha allah rabbi.
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax. Waaw, ay seconde moo si des, ay minute rek. Waaw, ñu dem jëli lu ñu moom, incha allahu rabbi.
Nga war a bëri ak mbër bu mag muy Tapha Gueye de Talamaxa, te gis nga ni mu def xale yu bëri, trompé leen, juumloo leen, daan loo leen, xam nga, daan leen say jël yu gaaw. Lan nga mën a promettre say supporters ak ñi lay topp?
Waa gars yi, bu kenn tiit, bu kenn ragal, bàyyi bii du yooyu rek, bii baari baari bi la. Barke Serigne Bamba Mbacke, yàlla ñu yàlla suturaal ba ci jour bi, incha allahu rabbi, yàlla may ndam rek, waaw.
Tapha Gueye 2, da nga koy attaqué wala da nga koy xaar ni ñenn ñi def, taxaw xaar ko, jox ko respect, wala arbitre day sifflé nga dagg jénge yi attaqué ko, won ko ne yaay xale?
Waaw, ñëpp xam nañ nu may bëree man, ñëpp xam nañ nu may bëree, incha allahu rabbi. Yàlla ñu yàlla yóbbu si jour bi rek, lu may indi.
Babacar.
Waaw, dina feeñ, incha allahu rabbi. Yeah.
Côté mobilisation, lan ñaa si maanaam fan ngeen toll ci waajtaay? Parce que bés bu mag ngeen bëri, waa Pikine war a ñëw, waa Dakar war a ñëw, waa Parcelles war a ñëw, waa Guédiawaye war a ñëw. Kon waa Grand Yoff, ban taxawaay ngeen nar a am tey ci jour le 12 décembre, le 12 janvier?
Waa ñun kenn duñu fa ëppale dara, incha allahu rabbi. Kenn duñu fa ëppale dara si wàllum mobilisation, si wàllum fair play, kenn duñu fa gën a rafetle si dara. Waaw, di sant nag suma mag yi, suma père, xam nga.
Avant ngay sant, xaaral ba question yi jeex. Bu ñu fontoo, bu ñu fontoo.
Waaw, yeah.
Ñëwul ma jërëjëf waa Bari Bari, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Grand Yoff bi yëpp.
Wax gaaw rek
Macha Allah, tey ñu gis image bu doy waar, parce que mën naa ni yàgg nañ fi ñëw open de presse fii si Grand Yoff, mais li ñu mel ñoo ngi ko doog a gis, c'est pas évident lu ñu mel. Tey yàgg Zarko, sa frère, ku nekk xam ne ni durant 3 10 jours yéen a nekkoon Maroc di waajandoo ensemble. Tey ngeen ñëw jël open presse bi bokk ko yéen ñaar. Lan ngeen waxtaanee ba jàpp ni boo leen defee lii wóor na leen mën a may li ngeen bëgg bisu le 12 janvier?
Wax naa ko bu yàgg. Mais c'est le Grand Yoff, lii buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def. Jot na Grand Yoff doon benn. Bàyyi ñu bañ a déglu yenn rambaaje, yenn seytaane yi. Yaa ngi may dégg, lii dafa rafet, xam nga. Ñu àndandoo doon benn sëy, xàccandoo doorandoo, bàyyi. Kenn laale bu kenn laalee fii kenn, ñu ñëpp sot.
Dëgg la.
Di remercier nag monsieur le maire, ñoo ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy remercier ndax li yombul quoi. Waaw,
Mais xam nga adversaire bi nga am,
xam naa ko bu baax a baax.
ba waxtaan ngi ak Fouta, adversaire bi nga am mooy kan?
Bu muy bëre judooguma. Yeah.
Acca wooteel gaaw commandant bi ko waa temps bi.
Mais papa, da nga koy xaar wala da ngay ñëw, papa?
Non, xaaral, non, xaaral Boucar.
Encore une fois, ah, di sant suñu monsieur le maire.
Papa, yaa ngi Tapha Gueye, da nga koy xaar wala da ngay ñëw?
Non, lu la mu laaj rek dinañ ko def, incha allahu rabbi. Lu mu laaj rek dinañ ko def, incha allahu rabbi.
Ok, jërëjëf, wooteel.
Acca wooteel, wooteel.
Chef nee na nga woote.
Di sant suñu maire bi, ah, ma Diop Diop, ñoo koy sant bu baax a baax ndax li yombul quoi, rafetlu nañ ci trop.
Acca chef bi nee na nga wooteel. Maire de Grand Yoff.
Abdoulaye Diaw Dugan, kooku jàmbaar la suñu jàmbaar yi, gaynde la. Bu ñu ñëwee ba léegi, xam nga fa la ñu nekk quoi, moom tamit jàmbaar la, gars yi rek a bëgg quoi, yàlla na ko yàlla defaral jàmm, ah.
Aca wooteel, wooteel.
Ousmane Sy Jasnier, waaw, maa lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy, maa lay woo bu baax a baax a baax a baax nga jàpp si combat bi. Yow sant naa la, gërëm naa la, ndax yow tamit li ngay def yombul. Maa gën a tuuri suñu lay tudd, maa lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Xaadi Canada, ñun tam ñoo lay remercier, ah, si ansi moo ñu ko jox, moo ñu solal ansi.
Ndeysaan Xadi.
Waaw, King Saliou, King Saliou maa ngay woo baay. King Saliou na si jàpp baay. Na si jàpp bu baax a baax. Moom sama waay la quoi. Maa ngay woo bu baax a baax. Ousmane Sarr international ah. Ousmane Sarr, waaw, sa waay la. Maa ngay sant di ko gërëm, maa ngay woo si combat bi bu baax a baax. Seydou Sano moom tamit jàmbaar la, champion la Seydou Sano. Ak gars yi bàyyi xel, jàmbaar bu mag la waaw. Formose Mendy, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ñoo ngi lay woo bu baax a baax, nga jàpp si bu baax a baax. Par Matar Lo Zador, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si combat bi bàyyi, nga ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Welisi ah, Welisi ñoom tamit ñoo ngay sant di ko gërëm. Waaw, jàpp na si, ñoo ngay sant di ko gërëm bu baax waa Welisi. Malick Meng ñoo ngay sant bu baax a baax a baax. Doomu nday baay Malick Meng ah, ñëwal jàpp si baay bu baax a baax a baax. Cheikh Kande ñoo ngi lay sant bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Waaw, Aline Badara Kebe ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama père Rassa ah, ak kii père Yow, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ak toute la so li 100% grand bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Maroc tamit.
Waa Maroc.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf Bari Bari.
Jërëjëf Bari Bari.
Aca ana Zarko.
Ana Zarko. Mafia boobu. Mafia boobu. Waa bureau bi maa leen di woo ñu ñëw jàpp si. Fallou mu ndaw ah. Fallou mu ndaw maa lay woo yaa Fadiga ak Madji. Waaw, Ndof maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Famille Gassama maa ngi lay woo bu baax a baax, maa ngi leen di woo Fouta Production ah, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Wàññi sa loxo Boucar.
Waa Zawal maa ngi leen di woo, waa Zawal Fadiouth ah, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di ko teg si loxo Almaami. Mbour, Casamance, suñu waa dëkk, sama nijaay yëpp maa leen di woo. Pape Matar Sarr ah, maa ngay woo bu baax a baax. Ko su Ngom tamit maa ngay sant di gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf Bari Bari.
Jërëjëf. Sa Touba
Idrame ah, Idrame maa ngay sant di la gërëm, maa ngay woo tamit. Ak force de l'ordre yi kontaan nañ ci yéen. Sa Touba maa ngay woo mu ñëw jàpp bu baax a baax.
Zarko avancé tuuti.
Zarko.
Yow yaay kuy avancé.
Yaay kuy avancé.
Zarko, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ziare, bàyyi la àdduna ñoo lay seetaan.
Waaw.
Sar, allez-y.
Ajo Zar.
Gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillah, auzu billah, bismillah ina waani yàlla. Ñu ngi sant mbokku taalibe yëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant waa Grand Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu kulluhum, di jégalu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi Grand Yoff, xam nga, di ñu leen di déranger, di leen sonal, di sonal seen ay doom, di sonal ñëpp. Ñu ngi masawu ñëpp, di leen xamal ni li waral li lenn rek la, lu ndaw, mooy fexe ba suñu ay raq jël ay tànk yu baax, fexe ba suñu ay raq xam ni seen liggéey ñàkk jëriñu, mun nañ ci teral waajur te duñ ci gaañ lor ma Samba, duñ ci lor ma Demba. Di woo ci jeunesse su Grand Yoff yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp, Grand Yoff zone 7B ñëpp, cité millionnaire, Arafat, gang gi, gaal gi, Léona, zone de captage, Castor, jëppal doole, ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Surtout loolu ak jiboo aussi, surtout loolu waa yoon bi, waa jiboo, Bastos, yéen ñëpp, zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Parce que man boog sama philosophe xam nga mooy lan? Fexe xeex def le tout ba Grand Yoff dàq ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé, Grand Yoff ñu am lumière, Grand Yoff leer naññi, Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññi, ngay dem bay da ngay dox Grand Yoff dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit biir Grand Yoff. Ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff, loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff.